Yaaram a ngi nii.
Boo ko jegewul doo xam yaaram, boo waxtaanul ak moom doo xam yaaram, boo jëflantewul ak moom doo xam yaaram. Ki mooy yaaram, doomi yaaram, nampa yaaram, fekk baax yaaram, ay waay yaaram, doomi yaaram, Seydina Isa. Waalo waalo ci yaay, waalo waalo ci yaay, ma ne waalo waalo ci yaay. Maam Xadi sa maam mooy sa maam, moo jur Anto, Anto loo jur Anta Dogo, Anta Dogo jur Mareem, Mareem jur Farimata, Farimata jur Alsan Faambay. Waaye Alsan Faambay baay yaa Awa Ñang mooy yaay Seydina Alsan Faambay, mooy baayu yaa Sabetu, baay yaay Ousseynou Laay. Waaye kon taw si ndey, taw si baay, kay doomi taaw.
Taawu baay Ousseynou Laay bi man na taaw walaay.
Taawu baay Abdoulaye, taawu baay.
Seyna Laay dundal.
Seydi Raana la jiital te naan la yaay taaw.
Seydina taw ci ndey, taw ci baay, tey doomi taaw. Taw ci ndey, taw ci baay, tey doomi taaw. Taawu baay Ousseynou Laay man na taaw walaay.
Taawu baay Abdoulaye, taawu baay.
Seyna Laay dundal.
Raana la jiital te naan la yaay taaw.
Seydina taw dafay bëri xam-xam bu diine lislaam. Taw dafay bëri xam-xam bu diine lislaam. Am yar de ami teggin ñu xam ne mooy taaw walaay.
Taawu baay Abdoulaye, taawu baay.
Seyna Laay dundal.
Raana la jiital te naan la yaay taaw.
Seydina diine ji sa tool baay yow Seydina. Diine ji sa tool baay yow Seydina. Bul ci bàyyi fenn mooy bay ko yow taaw. Bay njiiru fu mu teew baa mu Seex Mbàkke teew. Bay njiiru fu mu teew baa mu Seex Mbàkke teew. Yaa fa dem di leen bégal lu xam ne yaay taaw walaay.
Taawu baay Abdoulaye, taawu baay.
Seyna Laay dundal.
Seydi Raana la jiital te naan la yaay taaw.
Seydina jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Waa Caaroy ñoo la jox lii te naa la yaay taaw walaay.
Taawu baay Abdoulaye, taawu baay.
Seyna Laay dundal.
La jiital te naan la yaay taaw.
Seydina jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Jox nan la gaal teg ca am médaille d'or. Waa Caaroy ñoo la jox lii te naa la yaay taaw. Oustaz Saxiira ko jàngal yombal ni leen waaw. Sëriñ Saxiira ko jàngal yombal ni leen waaw. Mamadou Saxiira ko jàngal yombal ni leen waaw. Wax ko naari faal naar ya naa ko sey taaw walaay. Seydina Isa Laay dundal. Magi Idrissa ak général.
يا بيت النبي أم كلمات الله تماتي من سلمى، من سلمى، من سلمى، من سلمى. يا بيت النبي يا نبي، ينوبكم فرد من الله في القرآن أنزله يكفيكم من عظم الفخر أنكم من يصلي عليكم لا صلاة له. Waaye Seydina Isa Ruuhu Laay, yaaram doomi yaaram, Ibnu Sëriñ Abdoulaye, yaaram doomi yaaram, Ibnu
Yàgga daan gi fi daa daan tey fa soo daan tey sët ci Baay Laay. Yàgga daan gi fi daa daan tey fa soo daan tey sët ci Baay Laay.
Bilaay Sëriñ Abdool ki ma xam tey ma woy la yaa daan. Waaw waaw la fa nekkoon.
Di ruuy jàmbaar.
Sëriñ bi yaa fa dem.
Lu nga leen jox te Seydi Baay Laay.
Le Tambacounda la fa nekkoon.
Di ruuy jàmbaar.
Sëriñ bi yaa fa dem.
Lu nga leen jox te Seydi Baay Laay.
Bilaay waa Nayra la fa nekkoon.
Di ruuy jàmbaar.
Sëriñ bi yaa fa dem.
Lu nga leen jox te Seydi Baay Laay.
Bilaay Casamance la fa nekkoon.
Di ruuy jàmbaar.
Sëriñ bi yaa fa dem.
Lu nga leen jox te Seydi Baay Laay.
Bilaay dañuy mën a jom
say kiraama doomaas.
Waaju xamul bu la laajul.
Lu xam yonen bee yàgg daan gi fi daa daan tey fa soo daan tey seen ci Baay Laay.
Yàgg daan gi fi daa daan tey fa soo daan tey sët ci Baay Laay.
Sidina Isa jaddida millatahu. Sa baam li ab sa baam Abdullahi. Fi jaahila rasulillahi sa baay Abdullahi jaddida millatahu. Fi jaahila ورثته في الأفق لا.
يا شريف من الكرامة كنا أكرما.
Jërëjëf sëñ bi. Gars yi dañuy wax rek, waaye ñun xañu si yow lu bëri. Da ngaa baax.
Dëgg la.
Sama sœur génn na àdduna. Mu ñëw fa may ko ne Yàlla mu génne xaalis joxe.
Allahu akbar.
Partout. Allahu akbar. Ak yooyu dañ koy wax day am solo. Soo gisee ma jéem a def ni musuma ko def. Da ngaa baax.
Oh.
Da ngaa baax.
Pape waay, bilaay yaa baax. Yaa baax yow.
Nekk nañu biir Dakar. Mu jógee Saal am ku ma àndal. Boobu looy blouson toile yi soog a xew ak daal Fritz. Nga jógee géej ñu daje. Ma ne sëñ bi da ngaa entraîné? Waaw, ma ne ko Saal laa jógee. Ki ma àndal ne parce que sëñ bi li mu sol nii xam na ko, ma ne ko la xamul. Mu ne léegi gars yi di ko sëñ bi koy entraîné. Boobu tey. Jërëjëf.
Jërëjëf Papa.
Ndeysaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi xalqillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. E nu ngi nuyu monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Monsieur le préfet Souleymane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye nuyu imaam yi, nuyu borom ndombi tànk yi, Caaroy gépp. E nuyoo ñi nga xamante ni ñoo taxawal lii. Waaye nuyoo nag suñu jigéen Astou Faye, ñi nga xamante ni ñoo bokk au conseil bi, Ñu koy ñaanal. Alors, mu ngi koy nuyu bu baax, waaye am mbégte mu rëy comme ni ko Seydina waxee, ndax samay rakk ngi nii toog, ay jàmmee ngi nii, xale yaa ngi nii, Aliou magu maam Mbaye nga ne le di nga li bu wax ñeneen, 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 ñeneen noonu, parce que man du ma kuy lim kër Seydina Limamou parce que benn kër rek. Nuyu nag am mbégte mu rëy, xam nga boo xoolee nii Seydina ngi nii di xalifa maam Mamour, rakkam sëñ Omar, ku xool bërkaati démb fële ca mbaar ak taxawaay ba jaajëf nii toog ànd ak seen lépp nag. Damay wax, wax naa ko ci jàng ngaa xam, parce que foo xamante ne yow da nga faa war a taxaw def nii, du ma accepté bu ko kenn di leen def ni maa bañ. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax, taxawaay yi rafet na. Nuyu nag caare yi yëpp, caare yi macha Allah. Defe naa ni ca mag ñu baax ñi ko Seydina waxee, masuñoo def lenn. Defe naa ni bi sama waajur toogee ba léegi, caare yi masuñoo dëkk di ñu teral. Loolu defe naa ni mu ngi bëgg a yàggal lool, te Yàlla na ko Yàlla yàggal, yàggal leen fi, yokk seen teraanga. Ñaanal sunu bàyyi moo seen wax ngeen de sànq ak mag ña ko jiitu woon ñoom ñëpp, mu yore woon kàddu bi ba biñ fi mujjee, ndeysaan, moo bokk ñu ne Yàlla na Yàlla ak ñamu àndal ñëpp xaaral leen àjjana. Am mbégte suñuy rak, wax naa ko sànq, Ajaratu Thiaw Laye nga ne yaayam, macha Allah. Fii la ñu ubbee woon bis bi, defe naa bis boobu Duudu Matar laa ko tuddee woon.
Waaw, waaw.
Moo ko fàtte woon.
Dëgg la.
Laa ko tuddee woon. Kon bu àddunay dox, moom yaa faati ba lee toog, toog fi toogaay bi, toogal na fekk nag suñu ànd ak ay magam, maam seen mu maam Ibou ànd ak ay magam nag, macha Allah. Kee di Xadi Càndum, Xadi Ngom nga xamante ni di aawa baay ji dama ni ak njaboot gi ñëw ak gi ñëwul, man chef de famille la, waaye nag maa ngi leen seede ni moom gërëm naa ñëpp, waaye gërëm naa Thiaw Laye moom bu baax a baax. Looy wax dama doo waxantu di sànni kilifa moo ne fële ci yow. Man may si na man li may def ci ñàkk xam naa li may wax.
Allahu akbar.
Taxaw na, toog na toogaay bu ma amal solo, moom fa mu war a toog mu nga fa toog. Keneen nag jéem a def la muy def rek. Bon, jarul commenté. Kër jàmbur da nga koy bàyyi mu tëdd. Jaajëf.
Allahu akbar.
Bu loolu wéyee, nu ngi am mbégte mu rëy. Kilifa yi ñu àndal yëpp, macha Allah. Groupement central, ni ma koy waxee, diine ji mu gudd mu gàtt, 1952 la mag ñi taxawal lii ba tey jii, macha Allah, jaageen jëf, sant nañu leen. Baye Seyna mu nga fële, Yàlla ko Yàlla defal wér. D'accord. Équipe bépp na leen woon Seydina jaageen jëf, gërëm nañu leen. Alaaji nga ne Alaaji ngeen gën kaa xam ci Alaaji ba ku ne xam ne Alaaji jàmbaar. La fédération de daayira li nga ëmb ànd ak njiin aada ñoom ànd lépp, Yàlla leen Yàlla fay. Mais jàppale nag sunu daayira yi, sunu waykat yi, sunu nangam, sunu nangam, Yàlla Yàlla vraiment ñaanal leen. Caaray comme ni mu ko waxee, gërëm nag, santit, ñaanal ku mel ne Alaaji Ablaye Gueye ak mag ñi yori atam nit la. Ñaanal sunu imaam yu baax yi, ni ma ko waxee, ñoom it yal na leen fi Yàlla yàggal. Et noonu et duñu ay conférencier wala di wax déedéet, ñun la ñuy yëg la ñuy wax. Waaye nag dafa am loo xamante ni amal na ma solo lool. Xam naa dina gën a gàttal suma wax, mooy fii ñu toll suñu nekkin ñun nit, ndax ñaar moo seq doomu adama, ñaari yoon rek. Boobu ci ëppal solo mooy nit ki lii nekk ci boppam te mu koy wàcc ci mbedd mi.
Ci xalaat. Bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo nu bind, rafetal nu lool na nu bindee, waaye jël li mu am muy asamaan ak suuf ak la ko wër lépp, mu jël ko dénk ko nit. Waaye moom la soob kii làkk pulaar, kii làkk olof, kii làkk tubaab, kii, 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 ñii ñuul, ñii xonq, ñii jóge Siin, ñii jóge Bawol, ñii jóge fenn. Waaye loolu lépp Yàlla daf koo def ngir ñu mottali konte, bëggante, téyante, jàppale. Moo tax li ma amoon solo wax nañ ko sax, gis nga histoire de tarixa, Yàlla ñu Yàlla musal. Gis nga ku tarixa yàq sa diine, xamoo diine te xamoo tarixa. Xamoo ko. Gars yi, yéen yaakaar ngeen ne mag ñu baax ñi liggéey liggéey bu rëy bii, def fi lu ñu fi def, yaakaar ngeen daañu jëlaat jaasi la ñu liggéeyoon di ko gor ko sànni? Déedéet. Xam nga ñan ñooy gor ko sànni? Mais gars yi liggéeyu lii nag te bëgg a jariñoo lu ay mag tabaxoon. Manoo caa jariñu yow, pour nga jariñu da ngay tas nit ñëpp. Te Yàlla dajale woo woon nit yonentam su bopp. Yàlla moo wax yonent bi nga dajaleel ko, te Yàlla yor kun fayakun. Waaw, lu Yàlla dajale lu ko nit mën a tase? Mënu la nekk. Kon tarixa yi fu ñu jógee ci umma islam. Bu tarixa weesoo nga ni ci réew, réew mi nii la tëddee, dafa am tradition. Sénégal am ay jullit ak ñu dul jullit, mais l'islam daf fi fekk loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jëkkee Médine, ñu fa fekkoon yahud yi. État islamique, pacte ba mu jëkk a signé def ko, moo jëkk ci sax li nangam tey bu doon tey ci jamono mun nga kaa tuddee constitution. Mais ku ci nekk laa jox sa yelleef te mooy yonent bi. Kon bu addunay dox di dox di dox, suñu réew tëdde nii, jullit ñaa ngi fi, ñu dul jullit a ngi fi, ñoom ñëpp nag lenn moo leen boole, mooy citoyenneté. Kon loolu bu nu ko Yàlla defalee, complémentarité, diversité mooy ci kaw nit ñi war a mun a ànd, war a mun a dund dundin bu rafet. Adduna ñett yi rek moo fi: partenariat lay doon, cohabitation ak diversité. Nii la nga diversité boobu lee tey adduna bii la Yàlla jox yow nit, te manoo ci dara, mu dénk la ko. Ba mu la koy dénk wàcceegul diine, nit rek la wax. Laqad karamnaa banii aadam, banii aadam am diine, boppam la gis ci nit. Jël Alquran teg: yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu. Teg partenariat, diversité, cohabitation. Tey li jëm ci njariñ ci kaw suuf, Yàlla seetu ci ma Samba ma Demba, ñëpp la ko boole, mooy rahmaanu di rahim. Ñaar, bu ngeen xoolee ci xeeti xam-xam yi, bu ngeen xoolee barkaati démb li nit ki di jariñoo, xool leen le changement climatique ak conférence ci am yëpp barka démb, dañ ni COP 21 ni Paris, ni COP 22 ni Marrakech. Li taarafu, jullit a nga fa, ku dul jullit a nga fa. Lee Paris lañ ko defee, bee Marrakech lañ ko defee. Te nag l'islam bi dugg fii Sénégal, mi ngi jóge ci Maroc, jaar ci Mourabitoun ba dugg fi. Kon li taarafu, partenariat am na et nous sommes obligés parce que ñoo bokk asamaan si, bokk suuf si. Yàlla dénk ko nit. Ci biir nit ki nag, inna akramakum indallahi beneen chapitre la. Waaye li taarafu, dimbalante, commerce international, nangam, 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 cohabitation pacifique ne ci réew mën a dund dundin wu dal. Sénégal li mu soxla fi mu toll nii tey, Ay doomu Sénégal yu conscient, parce que nit ki c'est un être conscient. Conscience nit mooy li ko wër. Nit dimension yi ci ne dafa bari, moo waral kenn warul la bàyyi dof muy wax. Gis nga réew ku jàngul, ku nu yarul am fa place. Inna haza walidi lam yu'azzibna wa lam yu'allimna min shay'an min kitabillahi wa sayyidina Limaamu.
Allahu akbar.
Xoolal moom na mu jëlee doomu aadama yi, moom jël dimension bi ci ëpp solo, mu dem ba ñëw wannu ëllëg, ëllëg ba Yàlla taxawalee. Xoolal muy plaidoyer Yàlla, kii kan moo doon sunu waajur, yarul. Nee naa leen entre yar, instruction ak éducation, nuance. Borom xam-xam yi nag ñoo ko moom, les spécialistes, ñoom ñoo si mën a wax càmbar. Mais dafa xóot, bàyyi laay ni ah Yàlla xoolal sunu waajur ak ñi dem yarul xamaloo. Xool ñaar ñi bu ko nit manqué lu ma am yaroo xamoo, mais bàyyi ma nga aw adallu shay'an nag min kitaabillahi. Attention, ba Alquran jiitu lépp an nasiha, dama ca baabu nasiha kay diine jën nanga, waaye nag kitaab maa faratnaa fi kitaab min shay. Ingénieur baa nga ci, médecin baa nga ci, keneen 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 keneen. Ah, bu ko yamale foofu rek, loolaa war a jiitu, mais lépp la. Mais nga mun cee dégg ni nit bi, l'islam nekkul rek diine bu nga xamante ni dafa ñëw rek yam ci ruux fa kafa, déedéet. Dafa càmbar yëpp, dimension nit ki la jël ci fànn yëpp. Jël na ruuxam, jàngat ko, jël la ne ci biir ci ni muy war a dundee, tëju ko. La ci ëpp solo mooy xel mi, mu nekk instrument boo xam ci la war a xalaatee, mu libéré ka, parce que dugalu fa lu ñu tuddee obscurantisme. Kon da ngeen di jàng ni nit ki nag majmuatun min al ghayati wal ahdaf, nit ca nit ña, waaye nit ki dafa am fu mu jëm. Gis nga nit ki amul benn ambition, xamul fu mu jëm, xamul, amul benn programme, réew yi ko amul sax dañoo toog. Nee naa leen nit ki kaa'inun waa'in, un être conscient ci li ko wër, ku ñu war a xamal la, ku ñu war a segg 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 ay xalaatam la. Cela veut dire que ni ku ñu war a orienté. Nga dégg ci ne nit ki dundam dafa war a am objectif, am na lu ko war ci àdduna, nii la war a mun a taxawee. Bu ñu jëlee tey daayira yi ñu wër, ginnaaw ba ñu leen xamalee lay diine ji, xamal leen lu ñoom, nanu leen xamat la leen la ca des. Gis nga ñaar moo gàllankoor Sénégal yi, mooy almasjidu, jàkka ji ak morgue bi. Gis nga jàkka ak morgue yàq na lu bari ci Sénégal. Ñoom foog nañ ni xam moo tax da ngay gis xale bu juddu rek dee léegi, parce que gars yi nee nañ li ñuy dugal sa bopp moo ñu jeexal nga dunya jiifatun, yow nga ni nii rek. Defe nañ ne bu dee jàkka ji aha kay, wa ida qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Jàkk dafa am ay waxtu yu ñuy tëj. Mbedd mi nag bu ñu bëggee produire, bu ñu bëggee liggéey, il faut que ñu miin mbedd mi. Bu ñu finalee ci jàkka ji, gëw ma zakat génn. Jàkka ji mais rolam la nit ñi bëgg a fàtte. D'accord, makaanu lil ibada li salaa wa ruku, dafa kay moo ci jiitu, mais jàkk démb, jàkk démb non seulement institution la woon boo xamante ni même état major guerre la woon, fa lañ ko doon def, diplomatie fa lañ ko doon def, lépp lu ñuy rëdd ca nangam ca nangam fa lañ ko doon def. Tey rolu jàkk ay miir la, tëj tëbbi këpp kippi këpp, Te bu génnee nga toj mbedd. Bu ñu paree yaakaar nañu nit ki da ngay julli wala nangam ba ràpp mbedd mi, yow amalatoo sa société dara. Boo paree rek ñu raxas la yóbbu margo ba denc, waaye du rafet yomb, mais diggante ba am na lu fi ne. Ci déggin laa bëgg a wax rek. Dara nit ñi nañ leen di delloo ci dëgg-dëgg diine nag. Xam ngeen kii ñëw ba yawmal qiyaam moom Seydina Limaamu taxawal waajur ak doom, ku ne di ràññeente am lam yu addib naa yaru. Nee naa leen yar ak a bari spécialité laa koy bàyyi, du ma ci dugg. Kër nga ca mbedd nga ca nangam nga ca nangam, ku yaruwul ma noo yare? Ku nu yarul noo yare? Dafa am loo xamante ni waxtu woo ko reyee ci njaboot gi musibaam nit la. Yàlla xool ko ni que nag yaa ma doy ci suuf, dénk naa la kaw suuf. Moo tax may wax sama yenn mbokk yi, des fois gars yi juum naan politique bi sëriñ si, yow sëriñ si ngay wax, wala ñu naan sëriñ si naan politique, te yow politicien bu ñëw bu dee guddi nga jël enveloppe, bu génnee nga naan ñun politique la. Yow guddi ngay bañ, guddi nga lekk enveloppe bi war a ñëw ci penc mépp, parce que ay ñun seen ñun daal non. Waaw, guddi ngay lekk enveloppe penc mépp. Booba politique dagan na, mais ca mbedd ma araam. Lan mooy bu fekkente ni sens bi Yàlla jëlee nit dénk kaw suuf, ah, Yàlla day malaaka yi ñoo xëccoo ca kaw ak nit. Waaw, waaw, nit nga dénkoon rey na kii, tuur na deret. Yàlla ne déglu dialogue bi dem xool suñu borom. Ba mu ne ba mu tëj dialogue mooy leen ak a'lamu maa laa ta'lamuun. Lii nag sama domaine réservé la, daal di yónni nit jox ko suuf. Damay wax ni ñii def ci tubaab di définir politique, waxuma la nag ci sens beneen bi ñu koy waxee, dañuy c'est l'art de gérer la cité. Waaw, mais Yàlla nan lay jëlee nit ni ko demal ma kaw suuf, organiser ma ko, c'est quoi? Senghor, organisation et méthode lañ doon wax, demal nga organiser suuf, c'est quoi? C'est l'art quoi, de gérer, de gouverner et en même temps et teg nit ñi ci ay conditions nangam. Kon ñàkk jàng baaxul. Mais lan mooy sëriñ bu génnee citoyen? Kon lan la? Du métier, non. Donc mu teg ci yoon bu nga xamante ni voyage bu nga xamante ni Yàlla nee na man maa préparé terrain rek la boo xamante ni nit ki da koy dox. Yàlla jox ko mission mu am lu mu war a réaliser ci kaw suuf. Nee na leen ñaar ñi ñoo fi nekk: bopp yu mën a ubbeeku, xol yu ubbeeku, toog ci dëgg-dëgg diine, wala gaa yi réeral këf la réeral la. Ci yar, ci xam ak xamle gu jur xalaat bu leer. Ci la àdduna, ci la nit ki mën a tooge ci fu dëgër. Sinon lu ñëw këf la. Maa ngi xool sànq ci presse bi suba, defe naa ni ñu naan sur la radicalisation de xawma leen des jeunes de la banlieue, parce que ñi ngi dem Syrie, ñi ngi dem fii si de radicalisation. Mais da ngay xool les causes, spécialiste yaa ngi fi, parce que dëkk réew dafa am yoo xamante ni du lu ñuy caaxaan. Boo yoree sa njaboot nga yeewu gis ci ñoom ñuy suppeeku, war nga ne tekk xool leen. Da nga daan ñëw romb xale, romb mag ñi, joxe loxo, bàyyi nang nga jekki mu romb di dem yoonam, nga gis colinam di suppeeku, yaramam di suppeeku, war ngaa seet lan la. Waaw, gars yi di xëy fekk benn waaye fu sori yor caayam ju gàtt, Bu guddee mu ne la nangam lavage de cerveau li ngay jëkk a def, xool sa baay ñu la woo te nga yéefar nga def sa baay mooy sang nga rek société ba waxi nopp. Yar nanuy bàyyi xel li ne ci biir kër yi, nanuy bàyyi xel li ne ci pénc yi, mais nañuy bàyyi xel it li ne ci réew mi, li ci dëkk bi. Am na loo xam ne du baax, du fi nangam, du fi nangam, xale yaa ngay dem fii, ñu ngay dem. Non, non, non. Lu nu war a toog càmbar te jàngataat ke la xoolaat suñu bopp bu baax. Ñenn ñi seen ñàkk déggin ci diine, seen lenn ci ñàkk déggin moo dem ba sànk ñu bari. Xam nga li gën a bon ci àdduna, am na ko wax sànq. Bu ngeen amee seetlu tey ci Sénégal ci wàllu diine nag, macha Allah, ci këru diine yi, man fii ma toog, Seydina wax na ko dëgg dëgg, soo fi mënee toog te këru diine yi ci seen bopp Seydina toogu leen, kon kuy Seydina? Bu dee rek diine rek la ñuy wax, parce que nit ñi dañoo bëgg a jël texte yi teg fee, jël seen bakkan teg fa. L'islam mosula tas kenn, waxatuma nag ñi ko gëm. Boo dajalee ay nit ba nu ñëw, ma toog naan sama maam, man rek, man rek di def nii, man naa jur lu ne. Yow rek, yow rek, yow rek, yow rek. Waa ji, Yàlla li mu yor xajul ci kenn nit. Bu ngeen xoolee réew mi, alhamdulilah rabbil alamin, nit ñaa ngi gën a def nii nag, te loolu rek la mag ñi doon ñaan. Bu ngeen xoolee, bu nee màggal, ñu ni kenn dafa fees ba nangam, ñu ni gàmmu nga ni nangam, nga ñu ni appel, ñu ni ña nga ni feneen feneen, dëkk nit ñaa ngi demante, nit ñi kenn mënu leen téye, kenn mënu fi ñu bëgg a dem, kenn mënu leen téye. Waaye nit ñaa ngi gën a roofoo, loolu mooy nangu ñaanu mag ña. Waaye nu ngi nii ci Caaroy, li ñu wër fii tey, yaakaar naa ni bu ñu xoolee tante bi, xool dëkk bi, moom laay wax Seydina mi bis jot. Lu tax dañu toog ma ni ko Seydina, bu ma la soxlaa wala lu soxla la Caaroy soxla la, demal ci soxlay Caaroy. Mi ngi ni toog. Lu tax? Xam naa ni Sénégal xool tariixa ni mu foore ci xol. Nga ànd ak nit ba ci sa sëriñ ni ko yaay sama kàddu, loolu ku ko doyul te ngay gor, dara wartu laa doy. Ku la ci génne na fekk la day toj sa dëkk dem ñibbi. Noonu duñu dem dëkk génne fa nit ñi dóorante xeer, duñu ay seytaane. Noo bañ. Ah, dus lu mu sëñ Ablaye jàngal ko. Defe naa ni bërkaat démb lañ jóge mbaar, gaa yaa ngi ni la fa taxaw di lépp diine moo fa yëngu. Teraanga dafa génne diine ko moom. Loolu lu sëñ Ablaye digaloon. Kon na ngeen xam ne diine ji, organisation, méthode, planification. Nanu jël diine ñu jàngat ka nag, des fois ñu jóg dugg ak moom ci laboratoire yi. Bu nu bàyyee ñi manewul, xam nga ki manewul adduna, manewul àllaaxira, da lay sonal, manewul ci benn.
Dëgg la.
Ku xool xale yi, xool lenn ci ay, macha Allah, ci xeeti xam-xam, xale yi ñu war leen a jariñoo ci xam-xam, nga découragé leen, parce que li ngay dugal ci ñoom bis bu jot mooy ni yéen dem leen tëdd, damm seeni laaf, dootuñu xalaat. Xale yeewu rek nga ni ko malaaka yaa ngi foo ko jëmee. Mais malaaka robot la, ci beneen monde la ne. Yow boo fa demee bañ toj sa bopp, yaa leen tooñ. Yow da ngay nelaw di biddanti di lekk, malaaka du nelaw du biddanti, loo koy def? Waaw, nga jël xale yi waxtu wi ñu waree càmbar seen adduna, war a xam tendance yi fi mu toll, nga jël réeral leen, mais dañuy yomb këf, dañuy yomb këf lool. Sénégal laa ni du réew mu diine Manqué déedéet, réew mi diine cosaan la. Ku toog ba heure bii di seetaat sa diine, dama nga seet sa bopp. Nanu delloo ci njaboot bi ci des xam-xam. Islam dafa laaj bi nit ki jàngee mu jéem a géeju, mooy spécialisation. Loolu nag genn nit kese mënu koo taxawee. Nit du ni moo xam lépp, kii day xam lii, kee xam lële, kii xam lee, ñu dajaloo ci penc mi mën a defar nangam. Aalimu kullu fanni nag amul fenn, xanaa Yàlla. Nee na loolu dañu ko war a bàyyi xel. Fas'al bihi xabira. Foofu Yàlla dafa utiliser xabiran, expert, mooy expertise. Toujours ma wax leen, Yàlla li mu andi ayatul kawn fil anfusi wa fi, mais yooyu yëpp dafa laaj xam-xam. Moom laa bëggaan démb. Mais yow yaa jàmbat ndóol, di ñàkk, di jooy ñàkk, di jooy lu ne nga wax ko, ñu xëy ñu ni réew mi am na pétrole, nga ni baaxatul. Wa bi ni'mati rabbika fa haddis. Déedéet, seet am na risque environnementaux yooyu dañ ko dem seetaat ci yeneen. Mais pétrole bi en tant que richesse, gaz bi en tant que ceci, mais santal Yàlla doon ne xool noo ko peege. Waaye Yàlla dafa naa pour des raisons du ma ni politique, mais politicien du xam-xam. Non, non, non. Du ko fi ne mooy naan pétrole bi balaa dem dafay desaat keneen noonu, keneen noonu. Donc nanu weesu ci wàllu xam-xam, ci wàllu nag, ci wàllu gis-gisu àdduna, yenn clivage yoo xam ne amulul njëriñ réew mi, ay wax la rek. Dëgg dëgg nag, fukki nit gën noo intelligence sénégalais, déedéet. Donc nanuy bàyyi xel ci xam ak xamle, waaye di seggit nag li ñuy xamle. Xëy di def say fatwa, ku la neexul nga yor sa caabi sawara, doo ca yem. Boo ko mënee rendi ba sax dañuy jàng façon bi ñuy rendee ba di ci def nii lépp. Nee nañu ay man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Xata lay jullit ni yow fexe rendi. Ndaw ñi, parce que li ñuy wax jamono fi mu toll, xale yi ci ëpp solo, parce que ñooy cible bi ëpp solo bu gaa yi def nii. Réew mi nag, wax naa ko Ndar, du ñu ñoo xam ne dañoo tiit dara, déedéet, mais ñu fàggoo la suñu bopp la. Defe naa ni 2010 ci Yoff, appel bi may wax ci Mali, Sénégal kenn xalaatu. At ma ca topp ci laa créé l'Observatoire international contre le terrorisme, joxe six points yi. Defe naa ko xool ci jamono passé booba, coalition yi am pare gi Hollande doon wooteeg yéen doon caado amul, te pourtant dañ ko jàngat teg et en connaissance de cause, parce que dañuy liggéey ci ay mbir. Réew mi na ngeen xam ni bu baax aw nit a ngi fi ak ñeneen. Nee nañu li fi mag ñi andi ñu ne baaxul du dara. Am dafa kay ni koy wax, bari na kuy ñëw xool ci géew na sangam yaa fi man gëmu la. Bu demee beneen kër diine ñeenti ñu yéen fi raw gëmu la, gëmu ci benn sëriñ. Nu mu leen faagaagale nag dóorante nañu bañ. Ñun nag nous sommes conscients te état Sénégal, état bi rek en tant que nangam moom kese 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 rek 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 mënu la aar réew mi. Il faut que population bi, rawatina sëriñ si, dimbali ko, jàppale ko ci loolu. Saay-saay si soriwulu fi mu ngi fi. Bi ñuy def analyse boobu, defe naa ni ci la ñu ñëwoon ci affaire taalibe yi moo di coow. Mais déedéet, Alquran rek la ñu bëgg, nangam la ñu bëgg, mais lu ñu war a organiser la. Pourquoi? Dafa may risque yeneen yoo xamante ni wedd mënu koo xam.
Su ne xale bu am nangam nga jox ko 100 000 francs par weer, 200, 500 000 francs par mois, bu yàggee mu am nga am ci ñu bari. Parce que ñi ngay dem ñuy def di dem ngay yëpp ngay dégg rek, ah am na affaire conviction, non non non, xaalis la, c'est la pauvreté, ñu dañu ñàkk. Donc nanuy càmbaraat suñu société, nanuy xool li mu wër, rawatina nag suñu village traditionnel. Monsieur le maire bi ngi nii toog, ñeneen noonu, ñeneen noonu, imaam yi, nangam yi, nangam yi, nangam yi, nanu bàyyi xel suñu xale yi njaboot. Soppeeku bi, nee naa la xale boo yee, xale boo daan gis bu xëyee nuyu la, bu xëyee màggal mag ña, ba yàgg muy mu naan nii, ba yàgg dee romb, ba yàgg gis muy suufee boo ko dem, seetal xamal lan la, te mi ngi fi bëgg a bari de. Géeju ci xam-xam li tax may wax loolu, nanu moytu jàkke ji, morgue bi, parce que lii diine lépp dañ ko bëgg a dindi depuis société bi bokkatul. Defal ni jàkke ji yow ak nangam, ah jàkke ji ci la, waaye mbedd mi ci lañ la gën a soxla. Nanu yee nit ñi. Waaraate ak yeete du benn. Kii waaraate dafa war a waaru, ku waaruwul lu muy waaraate? Ki lay waar waaruwul, am na ni bi lay waar yow waaruwul. Adduna bi yëpp lu lay bañ la moo gën a bëgg te na day waar. Xale yi yéen, oh pantalon xale yi boo koy xale yi. Fi ñu bëgg jëmee diine ji, téye xale yi nii nii nii. Waaru woo nooy waaraatee, yaru woo nooy yare, jàngoo nooy jàngale. Wax ñu foo koy jële kan da ngay nelaw muy de ku ne ak la nga man. Kullun ya'mal lima xuliqa lahu aw kama yusira lahu, noonu Yàlla ku ne ak la la Yàlla man loo. Am na lu sëñ Omar mi man man am na lu Seydina mi man man am na lu ma man Seydina mi man am na lu Seydina mi man keneen manu ko, mais dañuy boole man mooy yëpp nag ci modestie. Waaye sëriñ bi d'accord, mais boo manee boo manul da ngaa war a wax rek. Ah, boo waxee rek yaa nga manoo. Yaay médecin bi foo ko jàngee? Léegi laa lay ko jur médecin la moom clinique bi, waaye kat moom mu nga yor benn kabinam fële ci nangam. Ah, jàngoo médecine, ay tiit naa ñu ngay piqûre. Diw bàyyam moo doon ilimaan ci jàkki sangam, mënagul Fatiha, lu muy def ci jàkk ji naka jàngi ba pare dootul ci jàkk ji. Na gaa yi àgg foofu. Li ci des nanu dunde ginnaaw bi ñu amee suñu diine bu baax a baax. Nanu xool tendance yi àddina yi, xool réew mënul ñu koy tabax, boo doo bokk ci ñuy tabax. Mais nee naa la fa ñuy toggee, boo ko dul fekkee ku la tegal ndab boo fëree yaa tooñ sa bopp. Réew dafa am nu cay nekkee, dafa am nu cay taxawee, te nanu bàyyi wax, nanu bàyyi wax te dafa bari. Ngeen baal ma nag, suñu géew la ëppee léegi. Ñun mënunoo nekk fii région de Dakar, en tout cas woote bi cosaan bi fii ñuy tabax Ndakaaru guddi ak bëccëg di fi def lu ne, nga ni kenn def fi dara. Ah déet, ñun mënuñu kaa nangu. Ñun Dakar lañu def. Ah, gars yi fi def dara la, kenn defaluñu dara. Neel kenn defaluma dara, parce que bari na nuance bi am. Kenn defaluñu, buñ la toppee da nga naan kenn defaluma. Boo duggee ci néeg tëju, bu la 100 000 francs jaralee 2 milliards yi war a wàcc ci pencum caare, dañ la seet.
Kon mbir mi problème de responsabilité la ak xam ak xamit fooy tegu ak fooy toog. Gis nga ku yorul dara yoroo dara, ñëpp a yem, wax ju ñu sànni la, ñëpp a yem. Am na ñoo xamante ni ba ngay xandoor ñu ngi cët toog parce que lay seen la seen bopp tax. Waaye nag bu nu fàttee li nga xamante ni moom la leen Yàlla defal, wax naa ak sama njëlbéenu wax, lépp lu wàcc ci kaw suuf nit yéen a ko moom. Bu dee teraanga seen teraanga, waaye teraanga ji nag dafa am yoon wunu ko yàq ba ca jëkk. Keroog ba nga nangulee Yàlla ni jaamam nga, benn al ubudiya, ñaareel ba al istixlaaf, Yàlla la dénk kaw suuf yow nit, ñetteel bi nag mooy leadership, yaa jiite. Lii mooy nit ñi, al ubudiya, al istixlaafu, al qiyaada, ñett ñii mooy doxal adduna. Waaye gaa yi ku Yàlla daaneel kenn mënu la yëkkati, waaye ku mu teral it kenn mën laa teral. Wa man yuhini llaha fama lahu min mukramin inna Allaha yafalu ma yasha.